Yi du bëri sax, dama koy gàttal rek comme li méngee fi mu daanele. Kër Massar moom, actuellement dañu jëm ci beneen ère Kër Massar. Kër Massar commune jeex na, département de Kër Massar moo jot. Département de Kër Massar nag léegi ay gox goxaan lañ. Moo tax su ma gisee ngeen def mouvement Suñu Gox Moo Ñu Ñor, day mel ni ne yéen déggoo ngeen ak li nga xam ne tey jii Kër Massar foofu la jëm. Seen gox moo leen ñor. Nit ku nekk nag, soo leen booloowee, yéen a mën a liggéey seen gox. Ku leen ciy fekk, fekk leen si. Mais soo leen taxawul seen gox, pour keneen jóge ci àll ba ñëw di leen taxawul seen gox day jafe. Lépp loo gis rek, yow yaa koy jiite ba pare, lu la ciy fekk fekk la ci. Mbengue nag, dama lay sant bu baax, di la gërëm, ndaxte nag moom dafa ñëw toxu si fii. Mais bi mu toxusee fii, dafa jóg dem ci administration locale bi nga xam ne mooy yor commune bi, mu ñëw fa, indi fa goxam. Lépp loo xam ne génn na ci mairie bi, mu ne andi ma yóbbu unité 2. Su emploi génnee sax, ñu ne dañu war a recruter ay jeunes, mu ne ah, bëgg naa ci poste yi, am naa ay jeunes yu liggéeyul unité 2, may leen ma ci ma yóbbu. Ñu jox ko mu yóbbu, dem jël unité 2. Loolu mooy koo xam ne day liggéey pour askanam. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom seen politique, dañuy yëngatu, lépp lu génn ñu jël ko yemale ko seeni doom wala seeni mbokk. Mais moom deful loolu, dafa jël lépp lu mu jël unité 2 lay wax. Kon nag yéen waa unité 2, yéen a koy jàppale. Wax na ko sànq ci biir waxam, Kër Massar départementalisé nañ ko. Man mii di wax ak yéen, dëkkuma Kër Massar Nord, maa ngi dëkk Kër Massar Sud.
Waaw, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier aussi Mbengue Ndaw mi nga xam ne moom moo jiite mouvement bi ñuy wax Sunu Gox Moo Ñu Ñor. Di ko remercier aussi, di ko féliciter ci ay action yu muy taxawal fii ci gox bi. Jigéen la boo xam ne vraiment jigéen ju mën góor la, te bu ñu sañoon daal fii ak élection yii di ñëw, bu ñu ci génnee, incha Allah, Mbengue Ndaw am ci ndomb tànk bu dëgër, ndax su boobaa dina gën a mën a jàppale koñ bi, dina gën a mën a jàppale aussi waa commune bi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax. Noo gisee taxawaayu mouvement Suñu Gox Moo Ñu Ñor?
Waaw, Mbengue day sunu dëkkandoo, yu ma sa dëkkandoo. Man mii maay lay jàkk ci, maa ci xam dara. Fii la may fekk omo timmasi yëpp, defal ma fii ne ma yóbbul ca jàkka ji. Mi ngi nii de, nettali ma ko, moo ma ko dem yóbbul ca jàkka ji, ñu lay jàkk. Keroog ma waa jàkka ji décoré mi ngi ci bale. Moom mi boobu mu ne ma bu subaa ma ñëw bale, ma ne ko Mbengue ñëwee. Mbengue iñaanul, soxorul, siisul, mën naa wutu njaboot. Yal na ko Yàlla jàppale, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko ko Yàlla def. Jërëjëf Mbengue. Yàlla dëkk bi yàgg. Yal na dëkk bi yàgg. Yal na dëkk bi yàgg. Nu fekkee nun ñëpp.
Suñ maam nga borom baax la. Yàlla guddal fan bi.
Yéen itam Sant naa.
Yàlla guddal fan li muy mag nii yëpp, chaque jour mooy bale jumaa.
Xam nga sama njaboot.
Ajuma bu nekk mooy bale jumaa ji. Yow it yal na Yàlla gën a guddal sa fan. Yàlla yàggal taxawaay bi. Ba ñuy gunge bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, lii yëpp yaa tax ñu ñeme.
Waaye neex na la.
Waaw.
Ndax boo la neexul woon doo ma ko jox.
Dëgg la.
Waaye danga ma jox omo, jox ma saabu, demal yóbbu ca jàkka ja. Jàkka ja lu waaye def sa bopp nga ko defal. Yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Jàppale la.
Amiin.
Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Sant naa la bu baax.
Amiin.
Sa njaboot gi yal na topp ci sa kaw.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy sa gox. Noo gisee li nga xamante ne mouvement bi tey moom lañ fi tëral, ñëw def fii set setal?
Waaw, sañu gox moom ci unité 2, macha Allah, fa tubaare kàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñu amee Mbengue Ndaw, sañu nawle bii doon sañu moroomu jeeg bu baax nag, macha Allah, fa tubaare kàlla. 2006 laa fi ñëw ba lii ren muy dooraam, macha Allah. Mbengue yàqu ci dara, dajale na jeeg gi, dajale na xale yu jigéen yi, dajale na xale yu góor yi, di leen digal lu baax, di leen conseiller lu baax, di leen liggéeyloo, wutal na leen financement ñuy liggéey, seen dara manqué wul, macha Allah, fa tubaarikàlla. Sañ koñ bii ku ko gis xam ne bu njëkk baag léegi du benn, changé na bu baax, macha Allah, fa tubaarikàlla. Ndaw na say jàmm yàgg ak mbooloo mi jullit. Am na nag beneen financement bu ñuy yaakaar mi ngi ñëw, te yaakaar naa ne Mbengue nga ciy dox te dara du yomb. Man Adalaay, ku ma xam-xam nga man ci unité 2 bi, waxantuwuma, taxawaaluwuma, te ndeefalu ma fenn, sama liggéey rek a ma ñor. Ba sañu goxoon ma ñor ñor ndikkee nag, te man lu ñu ñor rek laay dox. Ma jóg ànd ak Mbengue ak sañu mbokk waa ko koñ bi, ñoom amee naa ñëpp ñu nekk ci.
Macha Allah, lépp Mbengue la, ndax ku bañ li Yàlla dogal da ngay sonn te sa dara du sotti. Mbengue ku baax la, ku oyof la, ku sawar la, macha Allah, te ku du découragé la. Man yëkkati ma yombul te sonnul tàyyiwul. Dina ma jël si sama kër, ma ne ko maa ngi ci bitig bi. Dina ma jël si sama kër, ma ne ko maa ngi taal wala maa ngi togg wala maa ngi def leneen ak leneen. Du découragé, du tàyyil, du sonn.
Noo gisee yi nga xamante ne mooy yeneen gox yi, yeneen koñ yi, gars yi dañuy toog di xaar mairie bi ak gars yi état bi ñëpp jóg mën leen defaral seen gox? Yéen ngi ñëw tey teg seen mouvement, ñëw di setal li nga xamante ne mooy foofu ngeen dëkk.
Nañ def ni Mbengue rek, ndax macha Allah dafa ñëw du génne jeeg yëpp di leen defal nat ba ñu doon benn mbooloo, ñu wutal ñu financement, ñun ñëpp liggéey, kenn taxawaaluwul. Dajale xale yu góor yi doon taxawaalu, wutal leen benn GIE boo xam ne nii ku nekk am na ci looy yëngu. Moo waral tey jii mu woote tey ñëpp génn, koñ bi ñëpp a génn. Bu koñ bépp, mairie koñ yëpp melee ni Mbengue Ndaw, macha Allah, dara du metti. Na jeeg ji jóg taxaw def comme Mbengue, mairie ñëw jàppale ñu. Waaw, ñu nekk ci ginnaaw Mbengue dañ leen di sant rek, di leen ñaanal Yàlla gën leen a dëgëral, ndax doolee jël ndox, macha Allah, fa tubaarikàllaa, ba borom këram bi jàllee, ñi ci ginnaawam a ko jàll, ñoo ko jàppale. Dañuy ñaan yal na Yàlla dëgëral ñi ci ginnaawam, dëgëral ko moom mii ñu jàppale ñun itam bañ mën koo jàppale. Waaw, macha Allah, fa tubaarikàllaa, 2006 laa fi ñëw, 2008 ak 2009 sonn nañu lool, ba 10 ba 11 sonn nañu lool, waaye ba tali karo bi ñëwee ba léegi ñun ñu ngi ci jàmm. Benn problème nañu am mooy sañu école unité 2 bi, nañu ko ci dimbali. Loolu daal mooy sañu problème ci ndox, waaye amuñu benn problème. Mbalit maa ngi ñëw sama buntu kër laay toog léegi di tuur mbalit, oto fekk ma fa ma tuur. Dañuy bale, dañuy dajale, def lépp, macha Allah. Xanaa di leen sant, di leen ñaanal rek, di ñaanal seen taxawaay gën a dëgër, ñu gën ñoo jàppale ñu itam sañu Kër Massar gën a baax, sañu unité 2 bi jàppale sañu maire bii nga xam ne nii moo organisé lii nag muy Mbengue Ndaw. Waaw, ñi ci ginnaawam gën koo dëgëral ba mu dëgër, waaw, pour ñu mën a am leneen.
Ba tey ñu ngi fii rek ci Kër Massar unité 2, ñu ñëw na daje fi ak ki nga xamante mooy Sidaat UCG. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay bu baax. Noo gisee tey li nga xamante ne mooy mouvement bi ñëw def set setal bi?
Waaw, tey moom dama am benn sentiment de satisfaction bu ma gis ci secteur bi. Yaakaar naa ni mouvement bi ñu so comment dire, mouvement sonn sa gox ak defar sa gox bi, sunu gox bi moo nu ñor. Yaakaar naa ni Kër Massar yëpp, sur les 139 quartiers yi fi nekk, koñ bu ne bu ko amoon lii Kër Massar set. Ñun UCG nag dana fi nekk pour service public, accompagner population bi. Tey lii ñu def, ñun dañ ko rafetlu trop, parce que génne leen ñu mbalit mi, tegal ne ko suñ place. Mais nag man si biir UCG, man dama fa am benn rôle bu ma fay jouer. Moi, je suis le point focal du mobilisation sociale, yor unité de veille et de sensibilisation. À partir de mercredi am na équipe boo xam ni 18 femmes daal ñëw fii ci koñ bi, dugg ci kër yëpp, wax ak waa kër koñ bi pour que mbalit mi ñu koy sàmm di ko téye, pour que oto mbalit bi bu ñëwee ñu def ko ci. Parce que kenn ku ne na sa biir kër sete, boo ko setalee mbedd mu baax. Parce que yaakaar naa ni li ma la mën a wax moo di ni lu ne mën na ñàkk ci kër. Mën nga am kër mu ñàkk palanteer wala mu ñàkk courant wala mu ñàkk, mais du ñàkk mbalit. Kon mbalit moom moo ñun moo ñu tax ñu sauvegarder ko. UCG daal kontaan na tey trop. Au nom du coordinateur national et du coordinateur département Pikine 1, Pikine 2, am naa satisfaction bu rek.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ba tey rek ñu ngi fii ci unité 2. Tata Mengue, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Lan moo waraloon tey jii sa teewaay fii ak matériel yi ak xale yi, mouvement bi?
Waaw, xale yi, sama teewaay fii mooy ñu defar suñu gox bi, ndaxte gox bi xëy na ku nekk ak li la Yàlla may. Ñëwoon nañ fekk gox bi amuñ, yënguwuñ ci, am yënguwuñ ci dara. Ñun fexe ba jëmmal ko ba di yëngu ci dara. Kon ñu yëngu dara, ñu ñaan Yàlla li ñuy yëngatu noonu, Yàlla jàppale ñu si ñu am si réussite totale. Moo tax ñu ñëw dajale nañ jigéen ñi fii. Jigéen ñi waroon naa ëpp lii. Dajale nañ jigéen ñi ngi si 98 personnes. Chaque mercredi ñu ngi sama kër, ma di leen financé. Kon tey su ma wootee, defe naa fii waroon naa fees dell, mais xëy na tey ak dimanche bi ak xëy na li ñuy togg ak yooyu, looloo am dañoo am ñu am empêchement, moo tax ñëwuñu.
May sant ñi nga xam ne teewu nañ ko topp naaj bi, parce que nit mun ngaa luye chaise, luye lu ne, mais nit kenn mënu koo luye. Ñu topp naaj bi, ñoo ànd ak man si lii ñu jëmmal tey, taxawal ko, te xam ne fii kii fii ku fi ñëw jàpp ci liggéey bi tey, bokk ci lii ñuy def, sa bopp nga ko defal, waaye defaloo ko Mbengue. Comme dañ ne suñu gox moo ñu ñor, lii gox lii pour gox bi la, pour gox bi la. Defe naa ne gox bi ñëpp a waroon a génn tey, te xam ne ku ci nekk boo toogee tamit ñëwoo tamit sa buntu kër set na wicc, te ay yeneen ñu dëkk yeneen gox ñoo yeneen point ñoo ñëw bale la sa buntu kër ba mu set. Defe naa kon ñëpp a waroon a génn tey, même jëmmu Mbengue ji bu leen neexu sax, am na ñëpp a waroon a génn tey ñu bale, xàccandoo, dóorandoo. Maa ngi sant nag jeunesse bi bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp si suba ba léegi ñu ngi fi topp naaj bi tàng bi, te mënoon na leen see bañ a fekk, topp naaj bi nii lépp ak sama jëmm ji. Di leen ñaanal ñun liñ fi bëgg commune nord bi, liñ fi bëgg Yàlla defal ñu ko, mu bañ a am warante, bañ a am naxante, parce que nit ki loo dugg te mu am nax rek du dem. Te man jóguma pour ñu dugg si ay naxanteeg yooyu, du ma nax kenn, waaye bu ma kenn nax, na leen àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, ñu xam ne lii ñuy def suñu bopp lañ koy defal, waaye defaluñ ko kenn, defaluñ ko Mbengue. Defaluñ tey ku dugg si koñ bi doo ne koñu Mbengue, da nga naan koñu unité 2 nii mu mel. Kon nag ñun ñëpp dañ see war a continuer lii, mu nekk loo xam ne lii nekk, mu nekk loo xam ne lii du fi yem tey. May sant bu baax, di gërëm bu baax, di gërëm sama frère yeeg sama xarit yi fi nekk ak ñoom ñëpp topp sama ginnaaw, te xam naa ne jaral naa leen ñu yenn ci naaj bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm. Di sant nag honorable bu baax a baax a baax. Ku gën li ma wax sànq la, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Lii da cee jàpp bu baax, te moom dégg ngeen li mu leen wax, nee na leen moom dëkkatul commune nord, mun leen a fexe ba waa commune nord ngeen voteel ko. Kon nag département lañ koy wutal ne Yàlla na ko Yàlla may. Kon nag def naa waa commune nord ñoo war a jóg xàccandoo, dóorandoo. Kuy waale yaan sa dëkk daa neexul. Tey jeunesse bi lañ bëgg, tey dañuy toog seen biir kër yi, ku nekk ñëw roñ kenn yóbbu, ku ñëw ne xaar ñu dem jëli kee yóbbu, jëli kee yóbbu. Bu yàggee jeunesse bi lu ñuy jariñ seen koñ, ku nekk dem ànd benn politicien balaa caag na ñun li ngay waale yaane ngeen ànd yéen ñëpp gox bi, ngeen xàccandoo, dóorandoo. Te li ma bëgg si koñ bi Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jublu, Yàlla jàppale ñu, musal ñu si cat ak làmmiñ, musal ñu si pexe noonu ba liñ bëgg ñu am ko. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Tey moom sama xol dafa fees. Sànq ba ma si suba ba ma gisee xale yi nekk si naaj bi di kii, même bu doon 10 nit lan ak liñ fi def yëpp sax, sama xol dafa fees, ndax mënoon nañ koo bañ a def. Su leen neexoon ñu toog seen biir kër, ndax ñeneen ñi ñu ngi leen bale seen buntu kër, ñu toog seen biir kër yi, te ñoom gënuñu leen. Comme nag ñoom sama jëmm ji moo tax, sama jëmm ji tax ñu def loolu, Yàlla na ma Yàlla jàppale ba liñ bëgg ci man ñu am ko, man li ma bëgg ci ñoom ma def ko, incha Allah, su neexee Yàlla. Te bu ñu ànd ànd naxante, Yàlla defal ñu jàmm. Li ñuy def ni suñu bopp lañ ko defal, defaluñ ko kenn. Waaw, wasalaam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ku fi jóge Yàlla bu la naaj bi jàpp, Yàlla nañu am wér ak wérle. Yàlla taxaw ñu nekk ci kaw, ñu falaat nag suñu honorable député mu nekk maire département, moom rek lañ ko yéene. Ñun ñi Yàlla may ñu ñu gis, ñun waa unité 2 bi, Yàlla may ñu gis suñu bopp ñun si mairie nord bi, te loolu laay ñaan, te Yàlla na koy defe naa ni li ma def bu ku nekk jógee ñu def noonu, ñëpp a ciy gis seen bopp. Ndax fi mu nekk nii liñ naan xaw ma nuñ koy waxatee, luy soogay ëmb bu soogay wasin la, ëmb buy soogay wasin, ku ci dugal sa loxo, defe naa xale bi soog a judd, ku ci dugal sa loxo, defe naa ne li nga bëgg di nga ko am. Yàlla nañu Yàlla jàppale daal, jàppale mboolu ju may sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, wax di wax kontaan naa ci yéen.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, chers internautes, ni leen koy defee saa su ne, ñun waa Deuxième News ànd ak ki nga xamante ne ñooy population bi, fësal li nga xamante ne moom la ñuy def. Ginnaaw bu ñu àndee ak waa mouvement bi ñëw unité 2 fii fekkee li nga xamante ne mooy seen set setal, ñu ngi leen di jox dig daje si yeneen gox, si yeneen événement. Restez connectés.